Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim.
Àjjana day daa mel na am ko yombul de.
Ajjana, ah, bari taxul mu yombul, waaye nag koo Yàlla yombal mu yomb la. Yal nañ ko Yàlla yombal rek.
Allahumma amin kay. Waaye xanaa amul loo xam ne si ku ko mokkal rek, Yàlla sun borom subhaanahu wa taala da lay yombalal aljana?
Waaw, am na de, ndax ku baaxee Cheikhul Xadim radiallahu anhu baaxe nañu ko ci téere bi ñuy wax Mawaahibul Xuddoos, te mooy juróom-ñetti turi malaaka yi nga xam ne ñooy yoonu arsh. Nee na ko ko mokkal bala ngaa faatu danga gis sa barab te digg àjjana ya. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Juróom-ñetti turi yi mën naa jàpp da ko way nag: ama alladina yaxmiluuna al arsha fa adduhum xaaun wa xiital batsha fadat wa yaa iilu wadat fa yaa iil wa sata fa yaa iilu wa atama yaa iil wa kam ka yaa iilu wa sam ka yaa iil wa sasma yaa iilu wa zan yaa iil. Sëriñ bi da koo lim muy juróom-ñett, te mooy dat wa yaa iil ak dat fa yaa iil ak sat fa yaa iil ak xat ma yaa iil ak kam ka yaa iil ak sam ka yaa iil ak sas ma yaa iil ak zën ja yaa iil, mu juróom-ñett tur yooyu. Sëriñ bi wax na nag: xaafiduha laysa yamuutu abada xatta yara wastal jinaanil maqaada. Sëriñ bi ne juróom-ñetti turi malaaka yi, ku leen mokkal wata seen tur bala ngaa faatu danga gis sa dëkkuwaay, sa jekkuwaay, mooy sa dëkkuwaay ca digg àjjana ya. Kon nag lu mat a jàpp la te mat a wattu te bañ koo fàttee.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke Balla, loolu day am na solo lool. Kon mbokk mi, yow tamit bu fekkee bëgg nga Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yombalal la aljana, juróom-ñetti turi malaaka yooyu nga xam ne moom la sëñ bi wax ne képp ku ko mokkal bala ngay génn àdduna, sunu borom subhaanahu wa taala dana la woon sa kër ca biir àjjana. Fexeel nga mokkal ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim.
Àjjana day daa mel na am ko yombul de.
Ajjana, ah, bari taxul mu yombul, waaye nag koo Yàlla yombal mu yomb la. Yal nañ ko Yàlla yombal rek.
Allahumma amin kay. Waaye xanaa amul loo xam ne si ku ko mokkal rek, Yàlla sun borom subhaanahu wa taala da lay yombalal aljana?
Waaw, am na de, ndax ku baaxee Cheikhul Xadim radiallahu anhu baaxe nañu ko ci téere bi ñuy wax Mawaahibul Xuddoos, te mooy juróom-ñetti turi malaaka yi nga xam ne ñooy yoonu arsh. Nee na ko ko mokkal bala ngaa faatu danga gis sa barab te digg àjjana ya. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Juróom-ñetti turi yi mën naa jàpp da ko way nag: ama alladina yaxmiluuna al arsha fa adduhum xaaun wa xiital batsha fadat wa yaa iilu wadat fa yaa iil wa sata fa yaa iilu wa atama yaa iil wa kam ka yaa iilu wa sam ka yaa iil wa sasma yaa iilu wa zan yaa iil. Sëriñ bi da koo lim muy juróom-ñett, te mooy dat wa yaa iil ak dat fa yaa iil ak sat fa yaa iil ak xat ma yaa iil ak kam ka yaa iil ak sam ka yaa iil ak sas ma yaa iil ak zën ja yaa iil, mu juróom-ñett tur yooyu. Sëriñ bi wax na nag: xaafiduha laysa yamuutu abada xatta yara wastal jinaanil maqaada. Sëriñ bi ne juróom-ñetti turi malaaka yi, ku leen mokkal wata seen tur bala ngaa faatu danga gis sa dëkkuwaay, sa jekkuwaay, mooy sa dëkkuwaay ca digg àjjana ya. Kon nag lu mat a jàpp la te mat a wattu te bañ koo fàttee.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke Balla, loolu day am na solo lool. Kon mbokk mi, yow tamit bu fekkee bëgg nga Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yombalal la aljana, juróom-ñetti turi malaaka yooyu nga xam ne moom la sëñ bi wax ne képp ku ko mokkal bala ngay génn àdduna, sunu borom subhaanahu wa taala dana la woon sa kër ca biir àjjana. Fexeel nga mokkal ko. Jërë ngeen jëf.